Nga xam ne bu ci nit ki day def lu baax, loolu day def ci jeexit ci xol bi. Benn bu baax bu mu def day def ab tomb ca xol ba, benn bu baax bu mu def day def ab tomb ca xol ba, day mujj xol ba leer nañ ba daj kapp. Nit ki mën naa dem ba suñu borom da ko xamal ay secret, da ko xamal ay mbóot yu nëbb, da ko xamal ay xam-xam yoo xam ne jàng ko. Wattaqullah wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla rek Yàlla xamal leen, bu ngeen ragalee Yàlla rek Yàlla xamal leen. Loolu mën naa dem ba suñu borom da ko ca xamal ay secret. Waaye nit ki juróom-ñaari cër yooyu bépp bàkkaar ba mu ci def day def ab tomb bu ñuul ca xol ba. Buy def bàkkaar, bàkkaar bu mu def mu def tomb bu ñuul ca xol ba, bàkkaar bu mu def mu dem tomb bu ñuul ca xol ba. Dana ba nit ki ab xolam bu saxee ci bàkkaar rek dem ba yàgg xol ba day ñuul kuk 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 ba lépp day maasi ñuul. Nga xam ne loolu la ñuy wax xol bu wow. Duutu bëggatee gis nit ku baax, duutu jàng alxuraan. Bu toogoon fu ñuy jullee sax bu ne allahu akbar yaram day tàyyal dis gann. Bu toogoon ci nit sax buñ commencé wax lu jëm ci wàllu Yàlla, bu ne auzu billahi mina shaytaani rajiim mu jóg dem na xaaral ma jóg defi nàngam, ngir xol bi moo tilim ba daj kapp, mënatu koo dégg. Kon nit ki ndekete juróom-ñaari bunt yi nga xam ne ñoo jëm ci xol bi da leen a war a sàmm. Su ko defee bu leen sàmmee nag mu sàmm xol bi. Xol saafara juróom la, xol li koy saafara juróom la ci buñ toppee waxi sëriñ bu ñu wax Abdullahi al Antakiyu. Nee na dawaa ul xal bi fii xamsatin, saafara xol nekk na ci juróom: toog ak gaa yu baax yi, jàng alxuraan, xiif xiif bu diggu doomu, taxaw guddi naafila ak torox lu waxtu njël. Nee na juróom yi mooy juróom ya nga xam ne mooy sàmm xolub nit ki. Su ko defee nit ki nag bu sàmmee ay cëram, sàmm ab xolam, dafa nekk ci àdduna. Te àdduna ni mu nekk ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne juróom a ngi ni yoo xam ne juróom yi bu ci ne daa am tooke juy rey. Wa fil xabar xamsatu asiyaayin summun qaatilun wa xamsatun uxra triyaaqo. Daa am juróom yoo xam ne lu ci ne daa am tooke juy rey te mu nekk ci nit ki, nit ki nekk ak ñoom ci àdduna. Juróom yooyu nag am na yeneen juróom yu koy mocc. Mu ne ad dunya summun qaatilun wa soxdu triyaaquhu. Mu ne àdduna kat tooke la joo xam ne day rey, waaye nag lay mocc tookeem jooju ba nga mën cee nekk di dund te tookeem jooju du la rey, mooy loolu mooy dëddu àdduna. Dëddu àdduna nag bu demee ci xikma wax na ne dëddu àdduna mi ngi ci ñeenti yëf. Dëddu àdduna du tee lekk, du tee naan, du tee soriere, waaye dëddu àdduna mi ngi nekk ci wóolu Yàlla ca lam dële ca mbiri alaaxira donte gisoo ko benn, ak mbindeef yi seenu tagg ak seenu ŋàññi yam képp ci yow. Ndax nit ñi moom buñ la taggee tey ne la yow it, bu subaa ñu ne la du yow. Buñ la meree rek, ñi ëpp ci nit ñi buñ la meree rek luñ la mas a xamal ci lu baax fàtte ko. Kon seenu tagg ak seenu ŋàññi day yem ci yow képp, muy ñaar. Bi ko ñetteel mooy sellal say jëf ba ngistal ak naafiq ak lenn lu yàq jëf du ci am, nga sellal ko def ngir jëm Yàlla, muy ñett. Bi ko ñeenteel mooy képp ko la tooñ nga jéggal ko ngir Yàlla. Kon dëddu àdduna moom ñeent yooyu dong la. Mu ne wal maalu summun qaatilun wa sakkaatu triyaaqu. Mu ne alal tooke la juy rey. Gis nga alal ni mu neexe ci xol, nekk te alal tooke la juy rey, waaye daa am lu koy mocc. Lan moo koy mocc? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la koy mocc mooy génne asaka. Mbokk yi, asaka day loo xam ne yow mi koy génne moomoo ko. Alal la joo xam ne Yàlla mi la jox alal ji moo ko moom. Bi mu ko moomee mu ne la lii heure bu ab sàngam jotee joxal ma ko ñii. Loolu la Yàlla sant nag, boo ko defut bu ko Yàlla jëlalee boppam mu metti. Ndax bari na ku naan dan maa triyande, dan maa sàcc, dafa réer, fii laa ko tegoon, te lu ci baree bare mi ngi ak ay àq jàmbur yu du jeex yoo xam ne da cee teg tànkam lànk mën leen ko jox. Loolu nag la ca topp, loolu nag lu ci baree bari ñaare bu amee Yàlla day buur bu maandu. Àq jooju bu ko foqarteele boppam rek nit ki am lu ko metti. Moo tax nit ki alal boo ko yoree la cay àq Yàlla mooy asaka ji mu la génneel, dee ko génne di ko jox ña nga ko war a jox. Bi ko ñaareel mooy alal boo ko yoree lépp lu cay àqi nit fexe ko génne jox ko ko, ndax boo ko ko joxutit faaw moom yàgg-yàgg dana génn fii ci àdduna, mu des lijjanti ba ëllëg yawmal xiyaam. Mu ne wax wal kalaamu summun qaatilun wa sikrullaahi tiryaaqoo. Mu ne waxit, gis nga wax ni mu neexe, mën a wax sa aajo ni mu neexe. Mu ne wax nag Tooke la juy rey, waaye moom it li koy mocc mooy sax ci di tudd Yàlla te di ko sellal ngir jëm Yàlla. Mu ne wal xumuru kulluhu summun qaatilun, dund gi yépp tooke la juy rey, waaye moom it la koy mocc mooy topp Yàlla. Nga bàyyi xel ne àdduna bi la fi Yàlla indi du pour dajale alal, du pour noonoo, du pour bànneexu, du pour topp sa bakkan, du pour def lu la neex, du pour wax lu la neex, waaye pour topp Yàlla moo tax Yàlla indi la fi. Kon àdduna lépp tooke la juy rey, waaye la koy mocc mooy topp Yàlla. Wa jamiihu sanati summun qaatilun wa sahru ramadaana tiryaaqu. Mu ne mboolem at yi yépp tooke la juy rey, waaye la koy mocc nee na mooy woor weeru koor. Kon gis nga ne àdduna boo fi nekkee, yaa ngi ci àdduna, waaye daa am tooke. Mboolem yi nga fi nekkalit, juróom yi lu ci ne am tooke, waaye lu ci ne yonente bi Yàlla yónni wax na la la koy mocc lu mu doon. Su ko defee boo xamee yooyu te sàmmante moom, Yàlla dina la dimbali ba sax nekk ci àdduna gën a jàppandi. Waxaala Aliyun karamallahu wajhahu li waladihi Alhasan, ne ko: yow sama doom, sàmmal ma ñeent yi. Seydina Hasan ne ko: ñeent yooyu lan la, yow sama baay? Mu ne ko: na nga xam ne koom mi gën a rëy mooy am xel, ndax nit bu tuddee, duñ ko tuddee nit, daa fekk am xel ne ca, waaye bu ca am xel nekkut, ku nitoo dikku la ñuy wax. Kon nit buñ koy wax, am xel mu rëy, mu rafet, mu sell moo tax ñuy wax. Mu ne kon koom mi gën a rëy mooy am xel. Ñàkk gi gën a rëy di ñàkk alal mooy ñàkk am xel. Wéet gi gën a doon ak wéet, gën a doon ak njaay àll, mooy yéem sa bopp, jàpp ne yow daal ni nga mel, wala li nga xam, wala li nga mel, yow daal ni nga mel kenn fekku la ci. Mooy nag rafet gi gën a rafet mooy rafet jukko. Rafet jukko nag, bu nga woon tënk ci gàttal, danaa la mooy li nga yéene sa bopp nga yéene ko nit ñi, li nga bëgg ñu di la ko defal ak di la ko waxal, yow it nga di leen ko defal ak di leen ko waxal. Waaye yëgoo nit ñi bëgg ñu yëg la, faale woo leen bëgg ñu faale la, yëgoo leen bëgg ñu weg la. Te nit ñi ñaare li ci ëpp, ni nit ki di ànd ak ñoom rek, li ci ëpp ñaare noonu la ñu ànd ak moom. Ba tey Seydina Xuseynu mi nga xam ne mooy doomi Seydina Aliyu waxoon na ne yan baxi lil muumini an yakunu lahu arbaxatu asiya: daabatun faarixatun wa daarun waasixatun wa siyaabun jamilatun wa siraajun munirun. Fa daabatul faarixatu alxaqlu, wa daarul waasixatu asabru, wa siyaabu aljamilatu alxayaawu, wa siraaju almuniru alxilma. Seydina Aliyu neewoon na, Seydina Asan muy doom Seydina Aliyu neewoon na, yell na ci ku gëm Yàlla ku nekk mu amee ñeenti yëf yi. Ñeenti yëf yi mooy daaba ju rafet, maanaam warukaay bu rafet, kër gu yaatu, yére yu rafet, làmp bu leer. Kuy dund ci àdduna mënoo ñàkk yi. Mu ne daaba ju rafet mooy am xel. Nee na daaba ju rafet, warukaay wu rafet wu méngoo jamono, nee na mooy xel mu rafet. Sa xel mii nga defar ko, fexee nite ba mën a nekk ak nit ñi. Mu ne kër gu yaatu mooy muñ. Nit ki sa xol day yaatu, xolub jullit dafa war a yaatu, mooy tax mu mën a boot boppam, boot ñoñam, waaye mën a nekk ak famille bi yépp it, mën a nekk ak àdduna bi yépp, mën a jëflanteeg ñépp. Nee na kon kër gu yaatu mooy muñ. Nit ki da ngay am xol bu yaatu. Nee na yëre yu rafet mooy kersa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na diine bu doon ñett xaaj, ñaar ya mooy kersa. Nit ki bu ñàkkee kersa, ñàkk na diine lépp. Kon yëre yu rafet, Seydina Asan nee na mooy kersa. Làmp bu leer nee na mooy xam-xam. Làmp bu leer nee na mooy xam-xam. Te kuy dund ci àdduna day laa xam ne mënoo koo ñàkk. Boo ko ñàkkee rek mu feeñ ci yow. Boo waxee mu feeñ, boo jëfee mu feeñ, loo def rek ak ñàkk xam da cay feeñ. Lépp loo def ak ñàkk xam day feeñ ca loolee. Kon mbokk mi, ki leen doon defal waxtaan mooy seen mbokk Cheikh Abdou Diop, Oustaz Cheikh Abdou Diop. Yàlla nañu suñu Borom subhanahu wa taala nangul, defal ñu dégg ak topp, te faj aajo yi jaam ñépp, te musal ñu ci lépp luy lore. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.